Ñun di quelque laa toogoon dem man ne non wóorul, ndax léegi damay bàyyi di tëb di wax ba dañuy xaar ba génn. Yow démb la woon.
Dem la.
Ñu ne nañ bàyyi ba génn, wóorul. Léegi Adus ba ma gisee man ma gis en direct, mu ne xale yi, mu naan waa maa ngi dugg, maa ngi génn, fa laay reeree. Ci laa ne oh, ndax man ba ma yëgee ne ñaari xale yee la, ndax man dama foogoon ne lu ne maa ngi koy xalaat, sama xel doxoon ñee ma ko sax woo. Mais ba ma déggee ne ñaari xale yee laa xam ne Adus day dem.
Mais yow Yow nag damaa bëgg jaaxal.
Adus day génn. Ñaari gone yee.
Yow da nga toog rek jékki saay rek jël sa téléphone di woote, lu xew? Xanaa waa fale dañ lay yónnee message.
Dañu maa yónnee message na ma sawaay kii.
Dinañ ko bàyyi.
Non, nañ ma ko nañ ma ne sawaay kii moo ma yónnee sànq message. Adus nag li ma wax sànq nee naa.
Bëccëg.
Nee naa Sénégal da ngeen génn sama diggante ak ñii samay mag lañu. Adus mii chaque jour ñu reyante man ak moom. Xam na mu ngi toog di ma dégg ko ndax defkat la. Adus defkat la. Mi ngi nii.
Man de tey ni mu toogee ba ma neex. Salaamaaleykum.
Defkat la.
Da ngeen di xuloo di jubóo waat.
Waaw, defkat la, mais xol ba rafet la yor. Te Adus mii Maa ko njëkk a tàllal micro ci àddina.
day baale.
Wallaay.
Ah.
Ca jamono yi moto bu cinq cinkalu la doon yoroon jamono yi Youssou Touré, sama mag ji ma koy nuyu. Nuy ànd.
Youssou Touré enseignant, waaw.
Voilà, yii yëfi chroniqueur yi bokk naa ci ñu ko ci dugalal. Ba commencé da ko jàng, da ko kii muy nekk présentateur. Dañuy gëj a gisante man ak moom, ba ñu mujj a gisante barki démb la ca prison. Muy nëbbutu. Dégg nga?
Muy nëbbatu. Li ma neex.
Mais Aïssatou.
Xaaral ma ñëw.
Grand bi dafa ñëw, affaire baa ngi yéeg.
Mais non, xaaral ma ñëwal, day yéeg parce que kii mbir la.
Man xool ma ba la foofu.
Waaw, dégg nga mu ne ma, waaw, mu ne ma ndax moom li ma tout le temps.
Dégg nga pare ñëpp a neex.
Adus Danoo xamante man ak moom. Dañuy toog li ma tout le temps sénégalais yi seytaan yi dugg sama digganteeg sama ñii ngeen def nànk, ndax mu ngeen bañ a gis ñii ci bët, waaye réerewuñu ci xel, parce que lan ba nuy ànd ànd yombut. Kii saa bu bëtam xonkee balaa woo kenn man la njëkk a woo, mi ngi toog.
Te dañoo bokk fu ñu jëm. Da ngeen a bokk fu ngeen jëm.
Ba Waa ba bokk fi ñu jógee. Te ñu xamante bu bëtam bu xonkee soxlu ma koy woo la, mais moom xam na ki muy woo. Sànq dañu toog fii te pourtant démb déggante ñu de, mais sànq dama toog en direct ba mu paree SMS la ma yónnee.
Ndeysaan.
Ne ma sama audition jeex na, j'attends. Te xam naa ni mu ko yónnee bëriwut. Bee passé tamit ba mu nekkee garde à vue, ma nga woon ca bureau ci garde à vue ba. Bokk naa ci rare personne yoo xam ne lu mu fa nekkee chaque seconde mu ne ma maa ngi fii, maa ngi faa, maa ngi faa. Te xam nañ tamit ne ñun faa lañ sant, danoo baatin mi ngi fi.
C'est vrai.
Kii moo tax it sànq dama toog am ñu ma ko bataleel foofa, ndax ñun tam ci réew mi lañ dëkk te ñun état lañu. Nee naa ñaar ñii ñoom dof yi du nekk ak ñoom ñoo ma xamul.
Ñoo xamul.
Waaye ñaar ñii ci biir xam nañ ma. Foofee ba mbir mi ne pare ba Adus pare bañ ko ne demal, ci lañ ma ne kar.
Bàyyi nañ ko.
Na ma sa mag ji. Ma ne ko kar woo, mu ne ma maa ngi ñëw foofu. Kon damay wax tout le temps ne Sénégal fii am na ñoo xam ne ay monument lu kenn mënu ñu fi dindi, te kii ci la bokk. Ndax nee naa la ku doy waar a ngi toog, waaye ku xol ba rafet a yor.
Te dafa am courage ci li muy def.
Non itam Fall la sant.
Loolu ma ci gën a neex, li ma gën a neex ci moom.
Ba pare Fall la sant.
Loolu la.
Balaa ñoo sori.
Waaw, non, damaa bëgg mu noppalu.
Musuma gis mu mel nii.
Non Non, mais yàgg na ci ne yaa ngi koy doog a seetlu.
Baaraam yi déedéet, bi bu bees la.
Ma xool, ma xool Adus.
Na yëkkati.
Gis nga fii mu mel ne bébé. Fii nii.
Bii bu bees la. Gisoo li.
Ay ba mel ne kànde. Gis nga Adus mii moo tax nee naa les gis naa ñu xataraa, xam nga ma ci neex man sànq ba léegi maa ngi xool femme yaa ngay xataraa di rey seen bopp, ñaari femme ya.
Waaw.
Nga xam ne kenn du leen may buzz.
Kon dinañ dee tey.
Dañuy mbëkk mi.
Ña ngay fi ñu toll ña ngay mbëkku.
Oh.
Mbaa sol lañ mbaxana.
Mais su sol mbaxane te tam nañ leen joxal, nañ leen utal, nañ leen blindé, xale yaa ngi xam.
Mohamed Diop bu Sen TV. Ma nga lay yónnee nuyoo yu bari.
Kooku sama rakka. Kooku sama rakka.
Ma nga lay yónnee ay nuyoo yu bari bari.
Tey Sénégal moo amati ndam. Ndax loolu Sénégal am ndam mooy ñun si dëgg lañ toog te fawunu caaxaanu kafunu. Fii tey ku foog ne Ousmane Sonko moo téye réew mi, waaw moo téye réew mi, waaye une partie du Sénégal la téye, ñi mu àndal la téye, waaye téewul dafa ñëw fekk Sénégal doon Sénégal, day dem bàyyi Sénégal doon Sénégal. Léegi nag moo tax ma ni ñii ànd ak Ousmane Sonko bu ñu foogee ne ñoonu moom nun Ah, moomu nunu nag.
Ah.
Déedéet.
Ndaxte yow ñaari gone yee ba pare xam nga lu gën a garaaw Kande mooy ñaari gone yee nga xam ne wax dëgg fa Yàlla kenn ki rek laa xamul nu ma koy def, ndax ngoone moom chaque fu ma toog wax ko.
Sa doom la.
Bu mag. Te dafa gën a muus nag xale yi. Gis nga ngoone daa gën a chaque jour ma wax ko fii, daa gën a muus gone yi muy àndal.
Ngoone moom bu fi Sonko jógee sax, Ngoone dina mën a ànd ak ku ne.
Waaw, Ngoone.
Ndax Ngoone Du wax luñ koy yóbboo, du wax luñ koy xeebee.
Waaw, en toute sincérité.
Te Ngoone nag Public SN TV bi dajaa Non, kenn yóbbaale, déedéet, kenn yóbbaale ko.
Dañ koy yóbbaale rek. Am na yoo xam ne
Ngoone dégg ma la, mën naa jaay xale yi. Maa wax ak yow de, Ngoone laa xam te mu may seetaan télé laay waxee.
Woote nañu.
Ñamuy àndal ñooy ay dof, mais Ngoone daraay dof nekkul ci moom. Te nag Ngoone ku am kóllëre la. Gis nga man mii bu may xoos sax, bu ñàkkee pexe ba war maa xoos, dina dof doflu. Fi ñu toll nii may déglu nii, bu ñàkkee pexe moom Ngoone Saliou ba war maa xoos, dina dof doflu ba du tudd mukk sama tur, dina dof dof ba tuddee ma neneen. Waa xool, dina ko édulcoré, dina ma jéem a gaaruwaale.
Def ko kafaale.
xam ne Defaale ko kot kafaale ko. Xam nga ma la wax.
Nee na édulcoré.
Waaw, édulcoré, parce que dofut. Ña ma àndal ñoo ay dof, ñu soxor. Ngoone soxorul.
Ndeysaan.
Kooba la nag.
Waaye ku bëgg maquillage la.
Waaw, yebal foofu.
Ah, noppi naa ko.
Yéen noppil.
Comme doomam la, waaw.
Fii ci yu baax laa nekk di wax.
Ci kon, waaw.
Ngoone moom ñeneen ñi
Man nag ay nitam nii rek laa de, ay nitam damay yàq rek de. Ay day tàmbali lu baax rek ma jaar ca.
Loolu Yow Abou Diallo Moo la bëgg a kii, Abou Diallo la bëgg a kii.
Ma yàq.
Aliou Top nee na mi ngi lay nuyu, nee na mi ngi
Nuyul ma ko moom kooku sama frère nit ku baax.
Day tàmbali lu baax rek ma pare pour yàq ko.
Kii lu ma defa ñu yàq moom Abou Diallo yam te Abou Diallo ko fii moom Abou Diallo benn
Ngoone daa bëgg maquillage. Xaritu ay
Sama kii sama dooma, sama rakk la, sama doom la.
Rakkam jooju. Doomam jooju. Ak bëgg
Te comme ni ma wax, Public SN bii ba may commencé, moom da cay jàpp bu baax, moom mii Ngoone. Léegi yii xew nag ma réerandoo la, comprendre naa ko, day play di game.
Waaw, day géem.
Waaye gis nga Adama Fall mi bu yóbbu moytu ko, moom ak ñi moom waxama Ngoone, Ngoone xam na Adus.
Borom salaamaaleykum.
Da nga cee dugalaale rek, waaye ñeneen ña, le reste, tout le reste là, di mukk di matt miir beeg di xëm ak di xataraay, ñoom mën nañoo imaginer ne ñoom dañuy dugal Adama Fall, ndax ñoom ñoo ñi xam ne saa bu ñu ubbee, saa bu ñu chaque matin ñu ubbi seen micro yi yàq ay gor.
Wallaay.
Te dañuy fàtte tamit ne policier ay nit la ñu nag, dañuy seetaan télé.
On doit arrêter ça de jouer avec les plaintes, les plaintes, les convocations.
Juste juge yi. Cheikh Tidiane Kandé. Dama ne Cheikh Tidiane Kandé, juge yi ay sénégalais la ñu. Bu nu wàccee, bu ñibbee seen kër, dañuy simmi seen yére. Xoolal, bu ñibbee seen kër dañuy simmi seen ay toge, simmi seen lépp.
Jaxasoo ak ñun.
Ñun la ñuy seetaan, seetaan ñëpp, xam lu ne di ay naan ba pare teg ko ñu ci droit.
Xam nañ tooñkat yi.
Policiers yi kasaali ko noonu, xam nañu tooñkat ñi, xam nañu ñu dul tooñ.
Ak ñu dul
Boo toogee sax xam ne Ah.
Waaye ñoo xam ne saa boo xëyee suba, boo ubbee sa téléphone ràccu.
Maa ci xam dara.
Yàq ay nit.
Télé bu amul programme nañ leen dem yàqi diw.
Yàq chaque matin.
Loolu de mooy tax ñu def émission.
Ngeen di yàq ay nit. Yéen ñooñu, yéen normalement ni ñu ñële war a diri.
Andi yàq diw. Vraiment.
Yéen ku ngeen diri, bu ngeen ñàkk seen fayda ba diri ku ngeen diri.
Ku ngeen woo mu wuy si leen.
Ku ngeen woo mu wuyu si leen.
Dëgg la de.
Waaye dara ndax ay tooñkat.
Kon nag Adus, noppalu nga sama mag ji, ma kontaan lool ci dalal la. Sénégal amati na ndam. Faa leen amati nga ndam bi, paa leen amati na ndam. Yow nag sa faal vrai faal la. Yeneen faal suñu Waaw, ñun suñu faal amul.
Faali soxo soxo. Ñun faal ju leer nañ yor.
Ñun FA2L.
Faali soxo soxo.
Ah, kon am na beneen faal.
Am na beneen faal.
FA benn L.
Am FA benn L. FAA L.
L.
FAA L L E.
Ah, Loolu am na ci faal.
Déthié Fall faalam du suñu faal.
Déedéet.
Déthié Fall faal bi beneen.
Waaw, kii xale ya ko jéem ñun Faal, waaw.
Ñun Faali Kajoor lañ yor. Ñun ñett daal Faali Kajoor lañ yor. Keneen nag bu yoree jeneen faal.
Déthié sama xarit la léegi.
Ah, ñu bàyyi.
Lii nag Fall mu dugg mu Fall.
Waaye léegi comment gis comment gis lii. Dem na léegi.
Fall, soyez les bienvenus.
Nañ bàyyi.
Nañ bàyyi boobu. Fall, soyez les bienvenus.
Salaamaaleykum. Ana sama caméra bii la.
Waaw. Régie, jël leen nga dagal ma ko direct. Première réaction de Fall.
Xam nga dama fay.
Xale yaa ngi mëkku.
Première réaction bi nag mooy